Xamante ne mooy Nguel 2. Nguel 2, ñu dégg ay rumeur ci ne mbapat bi amoon tabaski bi au niveau de Mbourwaay, ñu déggoon da nga amoon foofu benn problème. Naka la problème bi demee?
Problème bi ne ñett la. Dama bore premier tour daan, deuxième tour ma daan, dem demi final daan, dem final, arbitre soufflé, ma jàkkaarloo waa ji góor a soxla, ma daan ko, ma daan ko. Gaa yi dugg si biir, am ñu sànni xeer yi si ginnaaw, ñu ne xeer yi sama boy ñoo ko sànni foofu la.
Mais sa boy ñoo sànni xeer yi wala ñan ñoo sànni xeer yi?
Mais ñi nekkoon si mbabat bi bari nañ, sama boy kese nekkul woon si mbabat bi. Ku ne dangaa ñëw indi sa boy, yeneen boy ñoo sànni xeer yi, ñu ne man si man la.
Yow am nga lu la leer ne yeneen boy ñoo sànni xeer yi?
Ma yeneen boy, parce que ñi nekkoon si biti wax nañ ma ko, nee nañ sama boy defuñu dara, suñu victoire bi lañ doon xaar rek jël ko ñibbi. Loolu lañ téye sama licence ba nii. Maa ngi nii bëgg a bëre, mënuma bëre, mënuma def dara.
Waaw, parce que dégg nañ ci ne dañoo nangu sa licence. Ñen ñoo ko nangu?
Waaw, CNG la. Ñu ñëwoon fee Njagañaaw lañ dëkk, mais ñu muy Thiès instant yi actuellement nii, licence baa ngi Thiès, ñu téye foofu di ma wax suba tey, suba tey, suba dina la woo. Ba léegi woowuñu ma, mais sama licence soxla woon naa ko bu baax. Instant yi magal baa ngi nii di ñëw, affaire yi tëj na, mais gars yaa ngi raasaatu si àll bi, te man loolu rek la am, damay wóor si àll bi di bëre.
Mais lan mooy solution bi? Tey nañ sa licence, da nga war a mën a bëre. Lan mooy solution bi? Naka ngay def ba jot sa licence? Sa ménagère lu mu wax ci loolu?
Waaw, gaa yaa ngi si de, gaa yaa ngi si. Démb rek tase naag Biram, mu may ne après naa dem CNG, parce que woo naa leen, ñu ngi may expliqué. Après naa dem ma kii lu si nekk naa la def si sama gara yaa ngi si af, gaa yaa ngi si, ñoom ñëpp ñu ngi si daal, kenn taxawul daal ñu si.
Waaw, ñu dégg ci ay waxu police, parce que dañ ne dafa am sa benn grand frère boo xam ne dafa ñëw ne day porter plainte, xaw ma lan.
Loolu yëpp ay wax la, dañoo bëgg a téye licence bi rek, mais du dara. Sama gara bi deful dara, sama gara bi dara la deful.
Kon li ñuy wax ne sa benn grand frère dafa ñëw di wax ay waxu police, loolu ay fausse rumeur la.
Loolu yëpp amul, gaa yee koy wax rek, mais xam nga gaa yi dara bu xewee ku ne ak ni ngay waxee, dañuy wax jëm nii, ñuy wax jëm nii, mais du dara. Sama licence moom su ma sañoon ma jot ko, loolu mooy sama problème bay Sëñ Tuubaa.
Instant bi nii sa licence nga soxla.
Bilaay, moom rek laa soxla saa yi. Moom ma teree nelaw nii, maa ngi entraîné, pare naa fépp. Bilaay, su magal bàyyi nii di ñëw, wóorul mbapat yi di am dëkk ba, yaa ma gën a xam. Bilaay, te dama bokk si làmb ji, bilaay.
Da nga bokk ci lamb ji, war a wane sa bopp, ñu tey sa licence du yoon.
Muy noonu de, tey nañ ko noonu. Man moom dëkk ba def ma gis lamb bu ma bëre final, demi final, loolu moom xam naa ko. Mais yaa ma gën a xam, mburuwaay dañuy tegg lamb ba pare bëgguñu lamb ji génn seen dëkk, loolu mënul nekk. Mais kuy daan ba daanu kay, jox leen ko victoire mu jëm, mais du dara bari Sëñ Tuubaa, loolu lañ teye licence bi.
Kon da nga jàpp ne waa Mbour ñoo yàq combat bi, ndaxte ndam bi dafa génn seen dëkk.
Loolu la, dañuy tëgg ba pare bëgguñu lamb ji génn seen dëkk. Amateur lépp dañuy far, tëgg ba pare far, loolu waruñ koo def. Amateur du far, boo tegee da ngay taxawee ne que le meilleur gagne, loolu ngay wax, mais waroo far, gaa yëpp a far, loolu la.
Dégg ngeen ko li mu wax, nee na waa Mbour waaye dañ tëgg combat ba pare bëgguñu mu génn seen dëkk, ba tax na looloo tax ñu tey licence am ba mi ngi ci nekk di dem ak a dikk pour mën a jotaat li nga xamante ne mooy licence am. Lu ci mënti nekk, waa internet Légende TV dina leen indilaat ngeen xam ndax ki nga xamante ne mooy Nguel 2 jot na licence am wala jotul licence am. Boo leen ci bëggee xam dara, da ngeen ñuy topp, dina leen ci indi ay leeral yu ama ama am solo. Di leen jox rendez-vous prochainement, incha Allah, sur la Légende TV.